Mbokki Sénégal, lamb dafay dekkiwaat le 4 février ci Arène nationale. Gaston Production ne damay indiwaat claf ci la ndaanaan yu mag yi jaaree woon, yéen a ngi koy fàttaliku. Mbokk yi, ren jii nag Gaston Production jël xale yi gën a ràññeeku ci seen génération. Du xam ngeen Caatu Yoof, ndaanaan bi moom la jël daal di koy boole ak Njaaytin. Gammu Gay dina fa jàkkaarloo ak Caatu Yaraax. Mbokk yi, Duudu Saane jàkkaarloo fa ak Njaga Doole. Boy Jaxaaw dina fa jàkkaarloo ak Garga 2. Waaye mbokk yi, Gaston Production ne du yem foofu, bés boobu faaw ñu bootal ko grand combat bu am maana. Zarko doomu Grand Yoff, xale bi ñëw perturbé lamb ji yépp, doon ndaanaan kullu fadlin la Gaston Production jël daal di koy boole ak l'espoir de Guédiawaye, ñaabu ndaw, xale bi nga xamante ne jàmbaar la, ndaanaan la, champion la. Loolu yëpp nag mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. 8,99 € dong nga mën a seetaan lamb ji en exclusivité ak ay image yu amatul fenn. Ciy Gaston Production, du fekkee mukk fu lamb di jooyee.
Jërë ngeen jëf mbokk réew mi, jërë ngeen jëf mbokk téléspectateur Lutte TV ak Gaston Production. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Fi ñu taxaw nag, li ko waral wala ki ko waral mooy Modou Baye Fall, borom Momo Production. Mu war a ñëw dimanche incha Allahu rabbi Arène nationale ci combat Boy Sey numéro 2 ak ki nga xamante ne moom mooy Anaconda. Ngel Jonn aussi war fa bëri ak ki nga xamante ne moom mooy Kaani Sadam. Mu jël bés boobu nag dara jaale ko ki nga xamante ne moom mooy Go Faye bu Parcelles Assainies, nga xamante ni gis nga ñi nekk suñu ginnaaw ñëpp ak ñeneen ñu fasul ñu ngi topp ci ginnaawam parce que yéen a jàppale. Ñu am benn mouvement bu tudd Clé. Dinañ jox ki nga xamante ne moom mooy Khadim Bamba, avocat, mu andi ay leeral ci loolu noonu. Bu ko defee ñu def remise de drapeau bi, waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy le parrain du jour di Go Faye. Ah, dafa mel ni jotaay bi yaa ngi na clé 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 clé. Cheikh Ahmadou Bamba, maa ngi lay bégge bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan.
Waaw, jëwriñ Lamine, ñu ngi lay fay vraiment, di am mbégte ak contentement bu yaatu di la dalal fii ci suñu siège bi nga xam ni moom mooy siège u Clé di convergence des leaders. Yàlla dogal ay doomu Parcelles, ay doomu Dakar, mais rawatina doomu Sénégal, di ay leader nag vraiment ŋànk ko, taxawal ko. Yàlla dogal tey nga fekk ñu fii unité 17, suñu siège, ñu ànd joxante loxo pour la victoire du président Amadou Ba au soir du 25 février.
Lan moo waral mouvement boobu noonu ak fan la soxe?
Waaw, convergence des leaders Clé, ay mën naa ne doomu gox bi, mën naa ne doomu Parcelle surtout ñoo ko taxawal. Bu ma nee doomu Parcelle, ay identité remarquable yi nga xam ne ay président mouvement lañu. Yàlla dogal mën naa ne ñi ci bëri farewuñu ci benn kujje politique, nekk Parcelle di liggéey liggéey bu am solo, di jëf lu am solo jëme seeni gox au niveau des Parcelles, mais surtout au niveau de Dakar. Am na sax ay leaders yi nga xam ne dëkkuñu Parcelle, Dakar lañ dëkk, mën naa ne Sénégal lañ dëkk, gis concept bi neex leen, ñu ñëw adhéré ci, ñu teg benn cause muy au soir du 25 février ñu am une victoire éclatante et écrasante, fal le président Amadou Ba. Te yaakaar nañ ni maanaam Clé bii di convergence des leaders, Yàlla dogal ay kilifa ŋànk ko, ñi ci bari tey nekk ci ginnaaw, am ñi nga xam ne Yàlla dogal mu xaw a guddi, ñu yewi leen, ñu mën a yeewee ko, teewul seen kàddu ñu faree ko ci jotaay bi. Moo waral mën naa ne taxawaay bi.
Mouvement boobu noonu, yan objectif wala yeneen objectif yan ngeen am bu weesoo élection yi nga xamante ne moom lañ déglu?
Waaw, objectif bi ñu am mooy, je pense que ñun dañuy liggéey, mën naa ne certes au futur, mais à l'heure actuelle dañu gis ni maanaam le président Amadou Ba, certes doomu Parcelle la, waaye le président Amadou Ba gis nañ c'est mën naa ne l'homme idéal de la situation. Ñun nag ñu indi suñu touche, wane ne comme que ay responsable politique lañ, certes social mooy suñu yitte, ñu am taxawaay bi ñu mëne teg benn convergence des leaders bu tudd Clé. Dans l'unanimité ñu tànn suñu naataango, suñu xarit, suñu am di jàmm, di un homme de vertu bi nga xam ni suñu moroom la, di def comme li ñuy def Parcelle, muy Go Faye, ñu jiital ko ci plateforme. Mais teewul ñi ko jiital ñëpp mën naa ne ñoo yem même pied d'égalité ci lii ñuy def, ndax mouvement bi tey Yàlla dogal na li ko taxawal ay personnes de bonne volonté la et que tous les mouvements politiques sont égale dignité.
Mouvement boobu noonu, est-ce que mën nañ xam ñaata personne la lay
Waaw, pour l'instant incha Allahu rabbi cat dafa gaaw, mais daal ñu ngi liggéey liggéey bu am solo au niveau des Parcelles Assainies. Fii mën naa ne au niveau des Parcelles, parce que mën naa ne mooy socle bi. Te lii suñu yéene mooy Amadou, certes même bu gagné Sénégal, ñun dañuy suñu yéene mooy ñu indi mën naa ne suñu contribution, dem jëli mën naa ne la majorité silencieuse, indi capacité mën naa ne quantité boobu, yokk ko ci électorat bi ngir mu mën a def différence. Te boo gisee ñi ne ci ginnaaw ay la yéwén pour bañ a lim, ay identité remarquable lañu, mais teewul jàpp naa ne ñi fee fësul sax ñoo ëpp. Tëb incha Allahu rabbi le 27 samedi ci lancement mouvement bi di Clé, Di ngeen ci gis ay têtes yu bees yoo xam ne mën naa ne lii soxal na leen et que xam nañ ne mën nañ ne lii mooy la clé de la victoire.
Nan ngeen nar a ñëwee ci drapeau bu am solo bi leen Modou Baye Fall tuddee, mu war a nekk dimanche incha Allah rabbi arène nationale?
Waaw, vraiment kooku dañ koy sant ñun di ko gërëm en tant que leader, en tant que responsable politique clé, ndax tey bu jëlee bis bu am solo di dimanche le 28 janvier, toftal ci combat Anaconda ak mën naa ne Boy Sey 2, tuddee ko Go Faye, président réaction, mais teewul Go jël drapeau boobu indi ko joxaat ko convergence des leaders, mooy wane ni tey mën naa ne dans l'unanimité li ñu sumb wane ni Parcelles la ko tax a jóg, Sénégal la ko tax a jóg, Dakar la ko tax a jóg, président Amadou Ba moo ko tax a jóg. Yàlla toftal na ci mën naa ne tijjee ko, ndax mënoo teg benn mbir ngir bëgg mu am avancement ci biir doxalinu programme boobu. Combat bi nga xam ne Yàlla dogal na muy combat bu war a neex dimanche, ñu tuddee ko le coordonnateur de sa plateforme. Yàlla dogal Modou Baye Fall ñëw fekk ñu ci chaise bi, indi ko di ko jébal président Go. Président Go étant coordonnateur plateforme bi ñëw woowaat leader yi jébbal leen ko. Dañuy jàpp ni ñun mën naa ne combat boobu du combat Go, mais combat convergence des leaders la, combat clé la, combat mën naa ne clé de la victoire la au soir du 25 février. Mais mën naa ne combat Parcelles Assainies la ñu ciy woon ak doomu Parcelles yépp, di wax ni combat de la jeunesse la, te incha Allah dinañ def une forte mobilisation ànd ak leader yëpp, ànd ak le coordonnateur, ñëw jëmmal si Modou Baye Fall, ñaan bis boobu incha Allah Yàlla def ci muy bisu ndam, def ci muy bis bi nga xam ni bisu tijjeeku lay doon incha Allahu rabbi.
Kon rendez-vous samedi ci conférence de presse bi ak dimanche làmb ji.
Waa Lamine, incha Allahu rabbi day ala daw mi. Leader yëpp nga gis ñu ngi wàcc, mën naa ne conférence de presse bi, point de presse bi du moins, muy samedi le 27. Buñ ci jógee incha Allah éclaté Parcelle, éclaté Sénégal, éclaté Dakar, xëy incha Allahu rabbi sañ sa sañ yu rafet dem wuy ji bisu Modou Baye Fall ànd ak le coordonnateur. Bu ko defee ñaan Yàlla may ñu ndam, ñu jël ndam loolu nag yóbbu ko incha Allah. Mën naa ne ci pré campagne yi au soir du 25 février ñu am victoire bu sedd guy.
Jërëjëf Modou Anta Go, bisimilah, jege sil. Ku ni Go nag ni Modou Lo, ku ni Go ni Ibou Ndiaye Obali, ku ni Go ni Prince. Alaaji Go Faye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, bàyyi la nga nuyu ngi lay seet.
Waaw Lamine, maa ngi lay nuyu, di nuyu seen téléspectateurs yëpp, di nuyu waa Sénégal, waa Dakar, mais particulièrement waa Parcelles Assainies. Di nuyu nag suma naataangoo yi nga mën fekkaaleel, parce que ku si nekk dayo bi ma am moom nga am si Parcelles Assainies ak si Sénégal. Am nañ sax ñoo xamante ne Yàlla xam na ne ñoom ëpp dayo. Di nuyu président Pape Sarr, borom Sénégal bi ñu ñor. Di nuyu Khadim avocat, borom Allo Patrie. Di nuyu sunu sœur Dado Kane, ku ne xam na ne moom dafa am expérience politique te c'est une grande dame. Di nuyu Ibrahima Koli Marco, moom tamit c'est un président d'un grand mouvement te Dolli Macky bi nga xamante ne dafa am, moom mooy coordinateur bi fii au niveau local. Waaw, di nuyu sunu frère Sissoko, moom aussi c'est quelqu'un qui est un acteur de développement, di yëngatu ci wàllum formation ak ingénierie financière. Di nuyu Prince, le grand promoteur comme Modou Baye Fall. Ah, di nuyu Ndongo, moom aussi mu nekk, voilà, Amadou Ba la solution, nekk président d'un grand mouvement boo xamante ne aussi dimension nationale la. Mais aussi Lamine Diop, le grand président de l'ASC ak président Nouvelle Ère, bien sûr, bien sûr, président Nouvelle Ère bi nga xamante ne moom moo nekk fii. Di nuyu sunu xarit Diallo, moom aussi c'est un membre d'un mouvement boo xamante ne dafa am solo, boo xamante ne sunu frère Moustapha Kane moo ko jiite. Tey nag mu am empêchement, comme dafay liggéey à l'intérieur, moom mu ñëw représenté ko fi nga fekkoon ci réunion. Di nuyu Modou Baye Fall, sunu xarit, sunu doomu ndey, di ko wax ne au nom du mouvement Clé ak ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ne kontaan nañ, di nuyu seen téléspectateur.
Su ma la gisee nga nuyu leen, ku ci nekk nga jaar ci turam, dafa mel ni am nga fierté ci ñi la Yàlla booleel.
Waaw, loolu moo tax yow am nga seetlu, parce que j'ai tenu à ce que ma lim ku si nekk si turam, pour ñu xam ne tey drapeau bi nga xamante ne Modou Baye Fall dafa nekk sunu nawle dëkk Parcelles Assainies, bi nga xamante ne ñoo ko bokk man ak moom, mu ñëw ma jël drapeau bi ma tuddee jébbal ko ñi nga xamante ne ñoom laa àndal autour de la convergence des leaders pour l'élection de Amadou Ba. Tur boobu c'est un nom qui parle, qui dit beaucoup de choses, parce que quand on parle de convergence mooy ay naataangoo ànd àndoole, boole seeni doole, seen xalaat ak seeni xam-xam pour tànn un candidat, teg ko ci ay critères, ci jikko, ci expérience, ci yar ak teggin, am yaakaar ci moom nag bu ñu góorgóorloo ba def ko cinquième président, Coono Parcelles Assainies dina wàññeeku, mais coono Sénégal dina wàññeeku, ndax expérience bi, ndax yar bi, ndax jikko bi, ndax teey bi, parce que ku ne xam ne am na lu ñu jot a jaar. Te Amadou Ba, profil bu mu wane mooy koo xamante ne ku dal la, ku teey la, et on a besoin d'un président qui va nous assurer une réconciliation nationale. Moom moo tax ñun ñi ñu boole suñuy doole pour jaayante pour mu nekk cinquième président, mu nar a nekk ndamu Sénégal, ndamu Afrique, mais ndamu spécialement Parcelles Assainies.
Loolu am na solo, mais yow bu dul mburu Parcelles yi, ndax amateur yi?
Waaw, man dama am ay mbër, parce que Parcelles Assainies moom, Modou Lo moo tax ñëpp bëgg làmb, parce que ñun nag Parcelles Assainies dafa aye, dafa xew. Waaw, yow xam nga loolu, Lamine, parce que Modou Lo dafa wane ne 2024 bi atu Parcelles Assainies la. Ah, da ko bëggoon.
Pikine xew na.
Waaw, Pikine ay sunuy xarit lañ, ndaanaan lañ, mais Parcelles moo gën a xew. Modou Lo ubbee at bi ak une grande victoire, jël victoire boobu dëjee ko grand frère am, président Amadou Ba. Ginnaaw bu ñu ko dëjee, ñun Modou Lo bu ayee day mel ni Parcelles Assainies mooy dem xeexi, dañ koy jàppale ndax drapeau Parcelles Assainies lay dem représenté ji. Moom moo tax nag keneen bu ayee soqe ko Parcelles Assainies buy wut, dañuy jël drapeau bi ñu joxoon Modou Lo, jox ko ko, dénk ko drapeau bi, te xam ne dinañ ko ci accompagner. Duñ ko ko jox rek xaar, dañuy wàcc ci terrain bi te wax ak ndaw ñi, expliquer leen les raisons pour lesquelles ñu tànn ko, te yaakaar ak conviction moom lañu am ci moom, te xam nañ ne mate na dayo bi.
Dimanche nan ngeen nar a ñëw? Modou mooy nekk sa invité wala Prince wala Jamaïcain?
Waaw, ñun Parcelles Assainies yëpp la ñuy invité. Waaw, di nuyuwaale suñu xarit Jamaïcain, mais di xam ne rek ñu ngi profité ñun Convergence des leaders di invité ñëpp ci bis boobu, parce que bis bi du bisu Go Faye, du bisu Lamine Diop, du bisu Pape Sarr, du bisu Khadim, mais bisu Parcelles Assainies la. Ndax Yàlla dafa def mu tombe nag ki ko tëgg dëkk Parcelles Assainies, man ma dëkk Parcelles Assainies. Donc ñuy invité ñëpp ñi nga xamante ne daal bokk ak nañ ñun gis-gis pour que Parcelles Assainies am ndam, te ndamu Parcelles Assainies day jaar ci ndamu Amadou Ba. Ñu xam ne lii ñu boole daf ñu ëpp doole, mooy li nga xamante ne mënuñu ko séddoo, muy Parcelles Assainies. Kon nag jël nañ drapeau bi aussi jébbal ko ki nga xamante ne moom lañ am yaakaar ne bu ñu ko joxee Sénégal dina ko jëmee kanam, muy le président Amadou Ba. Xam naa du am jot parce que jotam mayoo ko, mais ñun dañ fay dem jël drapeau clé bi teewal fa Amadou Ba pour que Parcelles Assainies am ndam.
Jërëjëf, kontaan nañ ci moom bu baax a baax. Rendez-vous bi dimanche la, incha Allah rabbi, arène nationale. Ñu ci ànd ak Modou Baye Fall. Modou Baye Fall, ñëw ñu def remise de drapeau bi. Borom Momo Production andil drapeau bi le 28. Gis nga ko, mu ngi noonu, drapeau baa ngi noonu, yaa ngi ba dee. Waaw, yaa ngi na ba dee de, vraiment mu ngi noonu. Di ci woo amateur yëpp dimanche, incha Allahu rabbi, diggante Boy Sey, Anaconda, Ngel Jon, Kaani Sadam, Yankaw ak Bébé Guy gi. Loolu tamit dama fàtte ñaari doomu Parcelle, drapeau Modou Lo aussi ci bés boobu la. Waaw. Non, moom même bés boobu dañ ciy delloo njukkal Modou Lo.
Ah, loolu nag information la encore une fois di wante rek Modou Baye Fall inspiration am na solo. Modou Lo moom, ñun waa Parcelles Assainies dañ ko bëgg a delloo njukkal. Kon nag Modou Baye Fall bu ko defee, ñun la ko defaral. Kon ñun suñu drapeau bi tamit teg nañ ko ci loxo Modou Lo, incha Allah. Non, Modou dafa war a daanaat yeneen daan, parce que ndam ñu bu amee ndam, contentement bi ñuy jox. Laajal ma Pape Sarr moomu. Waaw, joxal ma kàddu.
Pape Sarr, ko des Reug Reug wala Tapha Tine?
En tout cas daal am nañ confiance ci moom. Je pense que ku ñëw da koy daana, parce que moom moo xew instant yi, te ku xew dañuy xam ne moom mooy xew, te dafa ñëw pour victoire, te dañu ànd ak moom victoire, incha Allah.
Merci beaucoup. Jërëjëf.
Ah, mais kontaan rek ci ni ci Modou Baye Fall. Vraiment li nga def am na solo, te wane nga ni doomu Parcelle nga am sa drapeau duppee ko Go Faye. Vraiment Go tamit def ci lu am solo, parce que ànd nawle la ñu àndee, te li mu def vraiment bettuñu, parce que on connaît l'homme, wax dëgg Yàlla. Donc dañuy ñaan Yàlla rek yegg ci bis bi, bon, dugg ci bisimilah rahmaani rahiim, yegg ci alhamdulilah rabbil alamin, incha Allah, ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Mbokk.
Mbokki Sénégal, lamb dafay dekkiwaat le 4 février ci Arène nationale. Gaston Production ne damay indiwaat claf. Ci la ndaanaan yu mag yi jaaree woon, yéen a ngi koy fàttaliku. Mbokk yi, ren jii nag Gaston Production jël xale yi gën a ràññeeku ci seen génération. Du xam ngeen Caatu Yoof, ndaanaan bi moom la jël daal di koy boole ak Njaaytin. Gammu Gay dina fa jàkkaarloo ak Caatu Yaraax. Mbokk yi, Dudu Saane jàkkaarloo fa ak Njaga Doole. Boy Jaxaaw dina fa jàkkaarloo ak Garga 2. Waaye mbokk yi, Gaston Production ne du yem foofu, bés boobu faaw ñu bootal ko grand combat bu am maana. Zarko doomu Grand Yoff, xale bi ñëw perturbé lamb ji yépp, doon ndaanaan kullu fadilin la Gaston Production jël daal di koy boole ak l'espoir de Guédiawaye, ñaabu ndaw, xale bi nga xamante ne jàmbaar la, ndaanaan la, champion la. Loolu yëpp nag mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. 8,99 € dong nga mën a seetaan lamb ji en exclusivité ak ay image yu amatul fenn. Ciy Gaston Production, du fekkee mukk fu lamb di jooyee.